Kaas tudde ko gor ca wax ja.
Kii man kii turu sa xamoo.
C'était clair, net et limpide.
Yow mënoo dimbale nit ñi ngir Yàlla.
Gor ca wax ja. Faluñu ñoom Aba Mbaye, faluñu ñoom Ndeye Sow Leila.
Sa kaal ak téeméer gi ak sa lii yéen yi mu leen a bàyyi yii nga xam ne bu njëkk jullit ñu diiñ ñi, jullit ñu am jom ñi, jullit ñu respecté l'islam ñi, ñépp képp koo ko ca mas a def rek bàyyi nga caaxaan, bàyyi nga wax lu dul dëgg, bàyyi nga jël yëfi jàmbur, bàyyi nga tooñ.
Diomaye président la ñu fal. Le projet nous est expliqué. Ki ñu ko expliqué, c'est Ousmane Sonko. Moo tiim askan bi ni leen man gëmuma justice indépendante bu indépendante fii le président de la République ak le ministre de la justice di ci siéger.
Ku jug rek laxas ba mel ne baget taxaw di wax loo xam ne dara du ci dëgg.
Gëmuma loolu. Bind ko, wax ko, jaay ko Sénégalais yi, ñu jënd ko.
Yow Jomaay lu mu jaay sénégalais yi ak Sonko, yow jëndoo.
Yow Sénégalais yi ñëw jënd, noo leen gën a mën représentativité yéen?
Ndax yow mosoo ànd ak Jomaay, mosoo ànd ak Sonko, woteeloo Jomaay, woteeloo Sonko.
Nan la Sénégalais yi ci kàddu ñu wax leen dara, ñu ñëw jënd li ñu wax, ngeen bëgg ni yéen a leen gën a représentatif?
Mais yow ñun bu ñu Jomaay waxee dara moog Sonko wala ba ko defuñ ko, ñun neex nañu.
Ñaata yoon lañ wax ci justice fii man ma wax ci?
Ñun lu ñu Jomaay def neex nañu, lu ñu Sonko def neex nañu.
Gisuma fa ñu fa toog. Lan lañ ma ëppalee ci Sénégal ba waruñu maa woo ma wax ak samay moroom?
Góor ci Gajaga dimbali ñu ngir Yàlla jëmmi Sëñ Bamba.
Kon lan ngeen représenté?
Sa nooneel ga ak sa mbañeel ga mënoo caa sax ba xam lu lay wàññi.
Man vous ne me représentez pas, man Badara, parce que amul gis naa fa ñuy défendre leneen ñoo xamante ni ci ay plateau dañoo faroon féete, bokkuñoo un Malal ou un Moundiaye Cissé, te ils étaient là-bas.
Est-ce que mbott yi doon wax ca déeg ba teen a gaynde ya naan? Ba nga dalee mbaw yàgg na. Boobu ñi ngay booba Sonko nga këram di nemmeeku tur ñu koy gaase ngay mbaw rek, muy nemmeeku tur ñu koy gaase muy mbaw rek, ngay mbaw rek.
Malal au Sénégal tey fi ñu toll,
Ban jàpp Sonko dugal ci kaso bi nga kon nay mbaw rek.
la justice li ñu wax dañ ci am luñ ci dund lu bari loo xam ne moo am fii.
Ba Sonko génne ci kaso bi dem ca palais bi ngay mbaw rek, continuer di mbaw rek, du leen wàññi dara.
Ma yàgg a toog ni il n'y a pas d'alternative à la justice, mais li am ñu xool ko nii jàngat,
Te lii ngay wax nii yow yaa ko wax, yaa ko jàpp ci sam xel, yaa koy dégg ci say nopp. Ñun concerné wuñu, concerné wuñu.
mais les pratiques anciennes moo ñëwaat.
Ndax ku la dégg ngay wax xam na ku bañ Jomaay a ngi wax, ku bañ Sonko ngi wax, ku bañ Pastef a ngi wax, ku bañ ñuñ Pastef a ngi wax.
Mais ñi ñu affecté Tamba ak Kédougou, mais lecture bi c'est très simple. Képp ku laaloon ci dossier Adji Sarr, laal ci dossier Mame Mbaye Niang, laal ci dossier bu laal Ousmane Sonko, mais affecté nañ la foo xam ni ci perception bi fii Sénégal liñ ko mës a jàppee mooy li Bouba wax léegi, horaire baa nga jëm Tamba.
Seen adresse rek benn la yow, ñëpp a xam yow Badara Gadiaga. Fii nga taxawoon ànd ak Idriss Seck di xas Macky Sall, Idriss Seck takki dagaat ay dëbësam daw ca Macky Sall, ngay ragal Macky, ngay xalamal Macky Sall. Yow da ngaa am benn personnalité, benn valeur yow bay naan da ngay kaala woo yaay ndax ñu xaw laa ñun sa kaala gi sam nelum neen la ñamale.
Et c'est même grave de stigmatiser comme ça benn région ci Sénégal wala département. C'est très grave. Loolu ñuy fowee.
Badara Gadiaga, ndax dañ laa xam démb avant ngay kaalawu lan la xam.
Mais li ci gën a grave du ñooñu ñu jël yóbbu leen Tamba. Li gën a grave mooy ñi ñu fal.
Bàyyi leen diine ji ngeen di saboté, bàyyi leen yére lislaam yi ngeen di saboté.
Su dee ki ma mere laa yóbbu fële, kon ki ma wóolu laa fal.
Am yéen da ngeen a yaakaar ne yaay ku toog ci télé loo wax dañ ko war a gëm.
Mais kon kooku est-ce que du nekk le magistrat du projet moom? Il faut faire très attention.
Barke Seydina Muhammad, li ngeen xam xam nañ lu ko ëpp.
Ñooñu ñoo ëpp défi ñëpp ñi ñëw remplacer ñëw Dakar ak yooyu.
Ndax ban nee leen Jomaay day bokk, Sonko day bokk, da ngeen ne du bokk te ñooñu bokk nañ. Kon yéen xam nañ lu ngeen xamul.
Parce que la perception, c'est quoi? C'est ñi ñu yóbbu Tambacounda dafa mel ne dañ leen bëgg a sanctionner, te ñoom ñëpp mooy ku laaloon ci dossier bu laal Ousmane Sonko.
Ban ne leen 2024 day Pastef day gañe réew mi, da ngeen ne Pastef du bokk bay gañe réew mi, Pastef gañe na réew mi. Kon xam nañ lu ngeen xamul. Encore noonu lañ xamee lu ngeen xamul. Seen xol yi ubbi leen ko.
Tey ñu boole ñoom ñëpp yóbbu Tamba, yóbbu Kédougou, am ñu ñu defal promotion.
Waxuñu leen ngeen bëgg Sonko de, waxuñu leen ngeen bëgg Jomaay de, ndax loolu du force, mais ngeen di wax dëgg Sénégalais yi leen di déglu.
Mais ñu yàgg dégg Ousmane Sonko di wax loo leen réunion xam naa ko, loo leen waxtaane ay magistrat ñoo ma koy nettali.
Waaye bu leen sonal waay nga naan ñii ñu déplacé Kédougou, Tamba, ñi laal ci procès aji, ku laal ci procès Adji Sarr bi ay bakkan dañ cee rot.
Le dossier de ton ami mu ni magistrat moo ko nettali lañ doon wax. Ñu nekk dans une administration très dangereuse ci secret moom ñoo raw sendal, ñoo raw toile, ku nekk ak ka ngay nettali.
Criminel nga, ku ci laal criminel nga, dañ laa war a raje. Tamba sax daa jege, dañ laa war a raje karaj dàq sa ca àll ba, boo paree tëj la ci kaso bi.
Amatuñu benn confidentialité pour l'administration du Sénégal. Tey c'est des gens qui partageaient des manifestations du PASTEF sont promus.
Ba ci yow mii di wax bu sa loxo taqee na nga xaar sa wàll.
C'est ça la réalité. Sur leur page Facebook war a am un peu de retenue en étant magistrat.
Nga naan ay ñii laal ci dossier ba ñuy toog fii di sosal sénégalais yi yaa ngi toog, di fenal sénégalais yi yaa ngi toog yow, di tëj doomi jàmbur yi yaa ngi toog naan sama oto bi bu jegee luy bëkk day fay ak petit patata.
Mais jàmbaar dañu ni ki jaar ci taatu garab guddi xam li muy meññ, kooku dafa jaar bëccëg. Ku dobin rey sa maam, boo séenee lu ñuul da ngaa war a daw.
Booba am na ñoo xam ne ñi ngi jooy seeni doom, duñ guddi duñ nelaw guddi, duñ nelaw bëccëg.
Bu fekkee dañu bëgg dem ci yeneeni base, on doit éviter les pratiques anciennes.
Yow ba ngay tàgg sa oto bi di publicité sa oto bi sénégalais yi, am ñoo xam ne tibub ceeb bu ñu lekk amuñu ko.
Yóbbu nañu diw Tamba, yóbbu nañ diw nangam, yóbbu nañ diw nangam, jublu ci sanction, mais loolu baaxul.
Ñii di jooy seeni doom, ñii di jooy seeni baay, ñii di jooy seeni rakk, te kenn réeralut seeni rakk, kenn rëyut seeni rakk, kenn tëjut seeni rakk, kenn demut seeni rakk, lu di état Macky Sall bi nga doon défendre.
Et mais Dakar dañ ko war a sax dañ ko war a décongestionner, mu nit ñi dem ci région yi liggéey.
Yow Badara Gadiaga,
Mais Ousmane Sonko en personne moo doon wax ni baat bii la Ousmane Sonko utilisé.
say wax sëfut kenn, ndax waxoo ngir Yàlla, ngir sa bopp rek a tax ngay wax.
Bu ñu yaakaar ni samay wax la de, parce que Sénégal des fois ñu oyofalal Ousmane, réyal ko ñeneen.
Xam nga ne toog ci plateau di xam nga ko muy kenn oto bu jege lu war a bëkk di fay.
Moo naan yóbbu leen ca xaj la doon wax.
Ñu la jiitu ci plateau fi ba jóge fi, dàq laa wax dëgg, ëpp la xam-xam fuuf 100 000 yoon, jàng ba am seeni diplôme nag laa falsiwul falsifiéwul seeni diplôme.
Mu ni magistrat yi dëgg dañ leen di yóbbu ca xaj. Kon tey ku dem fu sori moom ni mu ko jàppe mooy yóbbu la ca xaj. Nañu arrêté
Amuñu oto boo xam ne bu jegee ab Jakarta bu war a mbëkk fay.
les magistrats du projet, les journalistes du projet.